Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak santam. Man la Aïda Diouf, responsable des femmes Rewmi de Mbour, di leen oo ci sunu bés bu rëy bi au Coco Beach, sur l'investiture des femmes avec Cheikh Issa Sall. Ñu ngi leen ci oo, di ci oo nag ñun plus particulièrement waa Rewmi. Maa ngi oo femme de Rewmi, di oo toutes les cellules, bañ nag du kenn bañ ko bañ a tardé, di oo waa Mburoog Soow, di oo ñëpp daal ñi nga xamante ne daal pare nañ pour yeesal Mbour, ci nekk ci ginnaaw Cheikh Issa Sall, Cheikh Issa ci xol yi, Cheikh Issa ci xel yi.
Asalaamaaleykum waa Mbour, ñun femme Benno Bokk Yaakaar, la coalition majorité présidentielle, ñun ñoo woote Coco Beach pour investiture le président Cheikh Issa Sall. Ku ne xam na ni le président Macky Sall moom la teg ci coalition bi. Donc ñu ciy woo ñëpp, dañ koy investir donc le dimanche 28 au Coco Beach. Ñi ngi woo ñëpp nag, femmes yi ñi ngi leen di woo. Mobilisation lañ soxla, na ñëpp mobiliser ñëw fekk ci l'honorable député Siré Ndiaye ca Coco Beach, ñu investir suñu candidat muy le président Cheikh Issa Sall. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, ñëpp ñu ngi leen ci woo. Nañu teel a ñëw 10 heures, ku fa yéex a ñëw doo am foo toog, na ñëpp ñëw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi tudd Khady Ndaw, nekk responsable des femmes de la commune de Mbour de l'AFP. Tey nag li ñu tax a jóg mooy ñun jigéenu Benno Bokk Yaakaar yépp ñoo jóg taxaw takku bu ko investir suñu candidat muy Cheikh Issa Sall, di yaakaaru Mbour yépp nag. Ñu bëgg a ñëw ànd ak bépp koo xam ne mu ngi dëkk Mbour, bépp jigéen. Ma profité nag man balaa maa oo kenn, woo sama mbokk Saalum Saalum yi, bu kenn des gannaaw, bu leen ko fa kenn jiitu. Ma jàll oo jigéenu AFP yi. Buñ ne AFP ne nañ Benno Bokk Yaakaar. Ñu ngi koy defee nag Coco Beach dimanche à 10 heures. 10 heures nañ bëgg nañ salle ba fees dell ba ku ñëw doo am foo toog. Kon ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Jigéen ñi nag, ci takku lañ leen xamee ak am jom ak liggéey. Donc nañ fexe ba dimanche na ñëpp teew. Soo gisee ñoo ñëpp teew, teel a ñëw, assemblée générale rek la pour wan suñu candidat ne ko jigéen ñaa ngi sa gannaaw, jigéenu Benno Bokk Yaakaar yaa ngi sa gannaaw.
Asalaamaaleykum waa Mbour, ñu ngi leen di nuyu. Man la madame Samba, chargée de la communication de la coordination des femmes de Mbour. Suñu woote bi nag, li ko waral mooy dañu fas yéene dimanche 28, toutes les femmes de Benno Bokk Yaakaar, toutes entités confondues, ñoo fas yéene investir suñu candidat Cheikh Issa Sall ci benn assemblée générale bu ñuy def ci Coco Beach le dimanche 28 à partir de 9h. Woote boobu nag dañ ci woo képp ku nga xam ne jigéen nga, parce que à l'instar des communes du Sénégal, fas yéene nañu ñun jigéen ñi takku suñu candidat boobu, ñu jox ko une victoire écrasante au soir du 23 janvier 2022. Ñu ngi woo ñëpp, képp ku nekk ci Mbour di jigéen rek, boo déggee woote bi na nga xam ne yaa ngi ci biir.
Asalaamaaleykum département de Mbour, asalaamaaleykum commune de Mbour. Ñu Adja Gamou Camara, di présidente antenne de la chambre des métiers des artisans, jiite artisans yi si biir département de Mbour yëpp. Man maay woote si assemblée générale bu mag boobu nga xam ni si la ñu war investir Cheikh Issa Sall mi nga xam ni moom la borom réew mi tànn teg ko ci biir commune bi te mu matale ko. Kon kooku la ñu fas yéene investir le 28 muy dimanche. Léegi ñu siy woote nag ke bépp jigéen boo xamante ni yaa ngi si biir département de Mbour ak bépp femme artisane bi nga xam ne ñoom laa jiite si biir commune bi, na ñëpp ñëw si bis boobu nga xam ne bisu assemblée générale la. Mu nekk bis boo xam ni du meeting, ndax bu doon meeting dana am yeneen lieu yoo xam ne fa la ñu ko war defee, mais dafay nekk assemblée générale rek di wane ni jigéen lépp loo xam ne sa la nekk rek, loolu lu baax lay doon. Ndax jigéen ñu Sénégal ma sunoo dem des gannaaw. Lépp loo xam ne jigéen ñi jiite nañu ko, rawatina biir commune Mbour bi nga xam ne jigéen ñi fi nekk tey ji ñëpp ñu ne leen fi tudd, ñu gis gannaaw Cheikh Issa Sall. Kon loolu wane na ne preuve ni Cheikh Issa moo war a jiite commune Mbour bi, te incha Allah bu ñu yeggee sa bis ba, nit ñëpp danañu xam ni jigéen ñi takku nañu, taxaw nañu pour teg fi Cheikh Issa Sall. Kon investir boobu nga xam ne moom lañ def le 28 di bisu dimanche, léegi bëgg nañu bu benn jigéen des gannaaw, bu benn jigéen des, jigéen ñi ñoo fi bëgg a wane seen.
Ñu ngi nuyu ñëpp, waa Mbour yëpp. Maa ngi nuyu waa Mbour, waa département de Mbour. Man Soxna Abi Ndiaye, Maa leen di woo ci bésu Cheikh Issa Sall bii nga xam ne dañ koy defal benn assemblée générale bu rëy, bu mag, boo xam ne Coco Beach lañ koy defee. Ñu ngi ciy woo ñëpp, képp koo xam ne rek groupement des femmes nga, GPF la ci biir Mbuur bi. Woo nañu ñëpp nag ñu ñëw investir suñu candidat bi nga xam ni xale yi Mbuur moom la ñu bëgg, jigéenu Mbuur moom la ñu bëgg, mag ñi moom la ñu bëgg, ñëpp a bëgg Cheikh Issa, ñëpp a ngi ci gannaaw Cheikh Issa Sall, war koo fal le 23 janvier. Moom la ñuy samp nag Coco Beach à 9h dimanche. Bu ko kenn raté, bu kenn yéex a bu kenn ndékki, na ñëpp ta jël seen pas-pas, taxaw temm, ñëw ñu fal sunu Cheikh Issa Sall. Man Soxna Abi Ndiaye maa ñëw di leen informer loolu, di leen woo yéen ñëpp nag, di nuyu Adja Kani Sagna, sunu honorable, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Cheikh Issa, di nuyu honorable député Sira Ndiaye, di nuyu la sa, di nuyu ñëpp nag, waa Mbour ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen sant, di leen gërëm, di leen xaar ci bés boobu nag.
Salaamaaleykum, man la Adja Roqee Gueye Mbour, présidente des femmes ànd doole Abdou Lahad Sarr. Man maay woote nag. Woote bi nag li ko waral, ñun ko dañu am suñu candidat, muy kan? Cheikh Issa Sall. Cheikh Issa Sall mi fi président de la République tànnal, waa Mbour ànd ci nag, jigéen ñi ànd ci nag. Ñooy woote nag dimanche 10 heures Coco Beach, 9 heures 10 heures Coco Beach. Mayoo nag jigéen ñëpp nag, na ñëpp teew, ñu fal suñu rakk, fal suñu doom, fal suñu xarit. Di ñaan nag le 23 boobu, yal na Yàlla may ndam, ñu fal Cheikh Issa Sall. Man di leen woo nag jigéen ñi, amul ke bu kenn yëgu ma, bu kenn yëgul message bi. Oo nañ ñëpp, na ñëpp defar ba mu baax, àndandoo, ñu xàccandoo, dóorandoo, fal suñu président, muy kan? Cheikh Issa Sall, fii ci Mbour. Maa ngi nuyu ñëpp, di woo ñëpp nag. Macha Allah, yal na Yàlla defal jàmm ba bis ba.
Asalaamualeykum waa Benno Bokk Yaakaar. Maa ngi nuyu sama rakk yi ma toogal ak sama xarit yi ak sama doom yi ma toogal. Wax ngeen dëgg, ndax président de la République Macky Sall, juumoo, juumoo, tànn nga ko jar a tànn, tànn nga xale bu xol yi tànn, tànn nga ko Mbuur tànn. Ki nga ñu tànnal, dangaa fekk ñu tànn ko bu yàgg, ndax mooy doomu Mbuur, moo dëkku Mbuur, moo juddoo Mbuur, bëgg Mbuur, def Mbuur lu ne nag, moo lebal Mbuur. Mbuur nag ñoo taxaw pour fay ko. Kon fekk nga suñu bëgg-bëgg, di kontaan ci ni nga tànne suñu doom ji mooy Cheikh Issa Sall mi nga xam ni dafa bëgg Mbuur te lebal Mbuur. Mbuur a koy fay nag, te Mbuur a ko tànn. Kon bu la 28 na ñëpp daje Coco Beach, ñu investir Cheikh Issa Sall. Moo ne ci xol yi, moo ne ci xel yi.
Waa kay, kon asalaamaaleykum waa mbokki Mbour, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen woo nag ci suñu bés bii ñu jëm, muy dimanche incha Allah le 28 novembre à partir de 9h, ca bërëb bañ naan Coco Beach lañ koy defee. Di woo suñu mbokk jigéen ñëpp, di woo coalition Benno Bokk Yaakaaru commune de Mbour yëpp, bu kenn des. Suñu jigéen ñi, bu kenn des, kenn ku nekk foo nekk ñoo ngi lay woo, di la wax ne la nga ñëw ci suñu bés boobu nga xam ne dañoo bëgg a sargal, investir kii nga xam ne moom mooy Cheikh Issa Sall. Ni ko Adja Ndeye Wali Diop waxee léegi rek, kookoo jël Mbour def ci xolam, jël Mbour def ci xelam, jël bàyyi léppam ci mi robe bu magistrat am jox ko teg ci côté bi, jël Mbour def ci xelam, jël Mbour jiital, ne man lépp lu ma am Mbour laa ko yóbbu, lépp lu ma am mag waa Mbour ñoo koy bokk. Kon kooku bu ñu ko Yàlla tànnalee, le président de la République Macky Sall jël ko tànnalaat ñu ko, teg ko ci suñu kanam. Fekkoon ñun nag ci suñu bopp ñu tànnal ko suñu bopp, tànn ko nag ci tànn boo xam ne dañoo ànd ak suñu doom, l'honorable député Sira Ndiaye, di responsable des femmes Benno Bokk Yaakaar du département de Mbour, di la responsable des femmes de l'APR du département de Mbour. Waroon fee nekk, mais marathon budgétaire bi téye ko ba tax nekku fi, ndax moo ñu waroon a jiite tey, jël kàddu tëj suñu lii ñuy def. Mais comme Yàllaa def tey mu nekk ci beneen liggéey, nekku fi, ñu nekkal ko fi, duñu ko mën a ñàkk tudd, nuyu ko, sargal ko, jox ko wàccuwaayam bu baax a baax. Ñu ne dimanche le 28 encore, dimanche 28 novembre, na ñëpp jàpp date bi. Képp kuy jigéen bëgg le président Macky Sall, bëgg Cheikh Issa Sall ci xolam, bëgg Cheikh Issa, bu le 23 janvier à midi, waxuma 18 heures de midi, fekk ñun dajale nañ xob yëpp, ànd rooteendoo benn yoon, ànd duyandoo ci ndaali benn yoon ba mu fees, ñu jël xob yëpp jox ko suñu candidat balaa midi, ñu fal ko, daal di dem añi, naan attaaya te dem tëddi. Loolu la ñu bëgg. Donc wasalaam, bu dimanche bu ko kenn bàyyi fàtte, na ñëpp ñëw 9h nañu fa fekk, balaa une heure fekk investir nañ suñu candidat boobu encore une fois di Cheikh Issa Sall, sargal ko, gungewaat ko mu ñibbisiwaat Médine ga mu dëkk fii ci Mbour, ñu tasaaroo ci jàmm ak salaam. Ñoo ngi woo ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn.